Ayca, bonsoir ami internautes yu Yegle TV. Tey nag boo leen ñu gisee nii, dafa am benn xibaar boo xamante ni diggante démb ak bërki démb dal na suñu kaw, mu nekk benn tiis boo xamante ni moo ngi dal suñuy rakk wala bokk sa suñuy doom, ay xale yu ndaw ay yoo xamante ne ci diggante li nga xamante ni moo nekk Thiès, Bargny, Diamniadio, ay xale yoo xamante ni ñoo ngi leen di jël di leen dugal ci ay tabax. Ku jigéen ki dañu ko jël doo ko ci ab tabax, daal di koy violé pay daa ñu daal di koy rey. Ku góor ki nag dañ koo jël ngir rek ne ko kaay ma daal la yónni, mu daal day bañ, ñu ñëw jël ko ngir rek daal di dagg ay loxoom ngir yóbbu ko. Mais loxo yooyu lan moo tax ñu dagg ko ak lan moo tax ñoom amuñu leen loo xamante ni mën nañ koo def loolu rek daal di jël xale yi ngir rek daal di dagg seeni awra wala sax violé leen pare rey leen. Donc nag loolu dañuy dox nànk ñu daal day laaj li nga xamante ne mooy population bi, askan ak ñu wax ñu seen xalaat, lan moo tax ñun ñi di def jëf yu ñaaw yooyu, lan moo leen si dugal. Donc sama cameraman danga may topp rek ñu daal di xooli sama benn frère, ñu mu daal si jox li nga xamante ne moo nekk xalaatam. Ayca sëñ bi, tur beex sant bi?
Cheikh Ibrahima Diop.
Cheikh Ibrahima Diop, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu nuyoo gi.
Cheikh Ibrahima, dafa mel ni waa Kaolack nga de.
Waaw, fa laa dëkk, waaw.
Macha Allah. Tey ñu daal di gis askan bi am na tiis bu ñu yendoo diggante démb ak barki démb, ci diggante ndaw yi ñuy jël di leen violer pay leen rey, wala sax ndaw yi ñuy jël di dagg li nga xamante ni moo nekk ay partie ci seeni yaram. Tey en tant que góor, tey en tant que baay, boo amoon tey benn wax boo xamante ne mu nga ko partager ñun, ani lan lay doon?
Ah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Man day may digal àdduna, àdduna lay digal. Su ma nee àdduna nag mooy doomu aadama yëpp, ndax ci umma bi, si àdduna bi lañ bokk. Mooy nañ defaraat jikko yi. Lii lépp jikko gu yàqu ko indi rek, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne julit dëgg mooy ko jikkoom baax. Waaye lii ki koy def moom xëy na jikko gu ñaaw la yor rek, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defar seen i jikko. Waaye man moom gëmoon ne ci àdduna bés dina ñëw ñu mën a jàpp ab xale bu ndaw daal di koy sàkku ba pare rey ko. Man gëwmu kon ci àdduna. Comme nag mu ngi am ci àdduna te ñun ñëpp waajur lañ, dañ koy naqarlu. Man da nga ko wax sax sama fit dafa rëcc, ndax mosuma koo gis, mosuma koo dégg, lu dul tey jii ma ko déggee, te maa ngi koy mustu si déggaat ko. Waaye nag na waajur yi teewaat doom ñi, jàngal leen, yar leen ci biir kër yi, te bañ a daw seen responsabilité si njaboot si. Ndax doom bu génnee rek xëy na waajuram a daw responsabilité am ci moom, ndax xale bu ndaw amagut lenn loo xam ne am na ko ci at, noo ko mën a bàyyee moom kese mu mën a génn ci mbedd mi ba mën a taxawaal, ba muñ koo mën a sàkku, ba mën koo rey. Bu ku rey def na lu kii, waaye nag waajur bi nga xam ne moo bàyyi doomam bi nga xam ne xale bu ndaw la, waxtu gi mu waroon koo mën a téye ci kaw tànkam. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp ko mesure gut, maanaam xale bu ndaw, kenn waru koo yónni bitig ba, rawatina nag nga koy bàyyi xale muy génn. Comme xale moom xamul dara, ku ko woo ku ne day foog ne ki ko woo yaayam la, wala baayam a ko woo, wala magam a ko woo, wala xaalis bi nga koy digal. Xale xamul dara, boo ne ko kaay ma jëndal la tàngal, day wuy ji tàngal bi rek, ndax xale bakkanam rek la xam. Waaye nag waajur gi mooy mbir mi, ndax waajur gi moom bu fekkoon ne xamal na doomam ne buñ la wooyee lii bu ko fa jëlee, bul génn booy def lii, boobaa nag yaakaar naa ne lii du dal doom yi. Kon nag ñu ngi sàkku ci Yàlla mi nga xam ne moo mën a jàppale waat doom yi, mu jàppale doom yi, ndax xale yi xamuñ dara. Nag waajur yi la ñuy wax nañ yar doom yi, na waajur yi bañ a dawati seen responsabilité. Bu fekkee ne yow da ngay daw sa responsabilité, bul jur. Bu fekkee ne yow mënoo téye, bul jur. Bu fekkee ne nag mën nga téye say njaboot, yaakaar naa ne képp ku téye sa doom ci biir kër gi, bu ñu ko rayoon ci biir kër gi, mën nañu wax ne ah, ki rey nag dëgg-dëgg nekkul ci yoon. Waaye boo xoolee ba bàyyi sa doom muy doxi ci àll bi, nekk xale bu ndaw, 7 ans, ah, 7 ans taw na de. 7 ans nag, képp ku bàyyi sa doom mu am 7 ans mu génn ci mbedd mi, man dama naa loolu waajur bu jigéen bi la wala waajur bu góor bi la, ñoom ñaar ñëpp seen jafe-jafe la. Ki rey noonu moom lijjantiwu ma ko, ndax man dama jàpp ne nit warta rey. Waaye nag waajur yi nañ góorgóorluwaat ci doom yi, waajur yi nañ góorgóorluwaat ci doom yi, ndax loolu mooy muccal doom yi, ñooy suñu yaakaar. Ni nga def ba am ko nag, coono gi nga ci daj, bu ko bàyyi benn nit ñëw rek yàqal la ko ci bés. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey la nga yaakaar que ni moo indi viol gu bari bi, élection yi di waaye ñëw la, wala boog ak samba boo yi dañu jóg rek ngir rek daal day yàq avenir gone yi?
Waaw, xam nga nag élection yi ñaare da ciy dox, ndax léeg-léeg nguur moom fii Sénégal damaa jàpp ne nguur dafa fi ñu ko yóbbu, man dafa maa yéem sax lool, ndax kuy jàpp nit di dem ci sëriñ ngir ñaan Yàlla ngir def lii, kooku de buñu leneen sañ na rey nit sax, man dama koy gëm. Kon nag comme élection yooyu jot ba nit ñi di ko def, wala samba booy bi ki nga xam ne nag dëkk bi nag dañuy wax samba booy, waaye ñàkk moo tax ñu bëri def dara. Waaye nag kanta rey bi nag moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu dama ne rôle nguur la,